Kii di Abdou Karim Gueye ak ki nga xam ne ñoo di patriote yi, dafa mel ni guerre bi commencé na. Patriote yi ñu ngi commencé di wax Abdou Karim Gueye, di leen xamal ni ko ñoo la faju woon ba nga fi woppee, commencé koy wax wax ju ñaaw ci ginnaaw bi Abdou Karim Gueye fas yéene dem fële ci Assemblée nationale pour xeexal li nga xam ne moo di ndaw si ndaw ñi, rawatina nag islam. Kon duñ def lu digtal leen vidéo boobu te ñëw. Kon abonné leen tey like tey partagé, ngeen xam ne Abdou Karim Gueye patriote yi du yomb mukk mukk mukk, ndax Abdou Karim Gueye du maye dara. Kon diglu leen vidéo bi te ñëwaat.
Li ma gis nii man ak li ma gisee géopolitique bi nii, loolu xaajugul bay dañ fii nii. Te on aura des sérieux problèmes pour gérer loolu.
Te pourtant loolu am na fi, Karim. Yow feebar nga fi, patriote yi taxawu la.
Non, am na, mais am na, mais par xool, déglu ma si la, déglu ma si la.
Am nga fi problème, patriote yi taxawu la. Nga ne ci biir kaso gi, patriote yi di la taxawu.
Waaw, déglu.
Mais bul ne tey Sénégal dafa am problème mu nit.
Il faut ma déglu, waaw, mais waaw.
Feebar nga fi, patriote yi taxawu la, dëgg loolu dëgg.
Waaw, léegi da ngay déglu ma wax, mais il faut me laisser terminer.
Nga non, mais non, du ma d'accord loolu.
Bàyyi ko mu yeggal.
Sénégal dafa am ay nit de valeur.
Dina pare, bàyyi ko mu daan, bàyyi ko mu pare, bàyyi ko mu pare ma
Non, Karim n'est pas l'absolu.
Waa après.
Moom it day nit la, dafay juum comme ñëpp.
Waa, mais day wax après yow jox sa temps.
Mais mu yow tey jii boo amee yenn problème yi ak patriote yi, c'est parce que yaa cenc mayen dem ba ci biir commencé di tirer ci ko Ousmane Sonko. Ñun nag ku tirer su suñu leader parti bu sax am looy hésité, ñu ngi ci sa kaw ak koo mën a doon. Yow yaa dem ba ci biir nga commencé génn ay tànk bukki, mais ba nga feebaree patriote yi dañ laa taxaw ci biir kaso gi, patriote yi dañ laa taxaw. Yow xam nga loolu bu baax.
Samuel, après.
Kan noonu? Non, parce que patriote yi dañoo jàpp ne moom da doon xeexal réew mi, te effectivement day xeexal réew mi.
Est-ce que moo ko ñaan? Parce que non, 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 benn moment aussi il faut ngeen bàyyi yooyu, il faut ngeen bàyyi yooyu, des problèmes de personnes là, vraiment tardel na Sénégal, on n'a plus besoin de ça.
Patriote yi képp ku fi nekkoon di xeexal réew mi, boo amee problème dañ lay taxaw. Moom moo problème de personne mënuñu ko fee jëlee, ndax ay personnes ñooy diriger réew mi, ay personnes ñooy wut pour jël réew mi.
Les gens sont libres, les gens sont libres de choisir leur camp. Non, mais c'est différent, il faut yooyu vraiment ñu dépasser ko.
Mais nit ki man mënuma d'accord tey Karim position yi muy am, parce que tey patriote yi dañ koo guddil bëccëgal ko,
On ne peut pas nekk ci ay plateau, on parle de politique, on parle de personne. Non, non, il faut arrêter ça quand même.
Waa Samuel, d'accord.
xeexal ko.
Waa léegi
Non,
Nañu waxante dëgg.
d'accord. Waa
ça moom il faut l'arrêter, c'est pas sérieux,
Moom moo dem ba ci biir nag patriote bi nga Pastef wax ji moo fi
Samuel.
pas sérieux.
ne, mais Pastef duñ tooñ kenn. Billaahi wallaahi taalaay, kuñ amal problème rek xamal la yaa dem ba ci biir nga cenc maayen, wala nga dem ba ci biir yëg sa succès, wala nga commencé cenc maayen.
Non,
Boo cencee booy cenc, boo dalee ci ko Ousmane Sonko, koo mën a doon booy dal sa kaw, amul ay seeka c'est-à-dire non si bañ a am place, mais duñ leen bàyyi ngeen nekk dal suñ kaw kilifa.
non, mais grand, loolu moom moo fi amatul place, amu fi place. Non, c'est kenn waxul nit ñi dal leen ci kaw diw,
Duñu bàyyi kenn muy dal ci kaw suñ kaw kilifa. Ku dal ci kaw Ousmane Sonko midi 5 gaa yaa ngi sa kaw, amul ay seek wala c'est-à-dire.
mais non.